Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di gis benn vidéo boo xam ne mu ngi xaw a circuler, wala benn audio bu sama benn sëriñ, docteur Ahmed Khalifa Niass, wax ko, di sunu baay, mooy porte parole am. Mu wax ko, bien vrai que wax dama ay yoon, defal, génnal, def sortie, defal nangam, waxal nangam, waaye man waxu Yàlla, en matière de parole de Dieu, je ne bannis pas, du ma ko sax foyee. Waxuma ngir sama bànneexu bakkan, waxuma ngir tuutal kenn wala pour xas kenn. Waxu Yàlla laa wax: Wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashara. Loolu nag bu xasee ba am moom, sëy jeex na, dégg nga? Kon nag loolu aaya Alquran la, bu ko ñëpp dem xooli jee, Suratul Baqara 234. Ba fi may wax ak yow, ku ko dem seeti ko. Ku ciy kalaame nag, kalaameel Yàlla, mereel Yàlla, Yàlla mi ko wax, wala nga mere yonent bi ñu ko jàngal. Donc waxu Yàlla la, je ne bannis pas. En matière de charia nag, charia ñëpp la tënk, ñëpp, amul ku charia teggi, ndax moo tënk kii dund, tënk ki dee, tënk kii dekki ëllëg yomal xiyam. Lu tax booy dund charia ci ngay attew, muy benn. Ñaareel ba, boo dee, la nga jëfoon ca charia, lañ la atteeloon ca charia, ëllëg yomal xiyam moom lañ lay comptabiliser, moom lañ lay fayee. Bu baaxoon àjjana, bu baaxut safara. Kon charia moo la tënk àddina ak àllaaxira. Waxuma la ak biir barzaq nag. Barzaq, képp ku fi nekkoon charia tënk la wala charia dal ci sa kaw, boo duggee ci bàmmeel ay yar dana dal sa kaw. Kon charia moo tënk it ku dee. Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu, keroog bi mu génnee àddina, bañ ko sullee, bañ koy suulaat, dañ koo julleewaat. Te pourtant ku dee la de, mais charia ko tënk, moo tax ñu julleewaat ko. Donc dafa am loo xam ne buñ ciy wax, nañ bàyyi fanatisme ak wax loo xam ne teguñ ko fenn. Man ba may wax, daluma benn sëriñ. Sëriñ boobu ñuy tudd sax, musuma tudd turam wax loolu. Man sëriñ boobu ñuy tudd sax gënuñ ma koo gëm, waaye dañoo wax wax boo xam ne dañ ko teg ci pénc bi, te loolu dëppoowut ak sunna, dëppoowut ak Alxuraan, dëppoowut ak charia. Ma interprété wax jooju, te bu dee tey, tey laa ko gën a mën a defaat. Am na ci ñu ma ci woone ma ñun xamuñu woon ne da ngaa tudd, waxoo pour sëriñ ba, da nga wax pour waxu waaja. Defal vidéo une minute sax, boo ko defee jàmm am. Ma ne ko une seconde sax dama ko defoo, ndax ni nga ko déggee yow, déggale ko sa morom yi noonu, ñoo ko gën a dégg. Du da ngeen am fit, Yàlla wax ngeen ne da ngeen koy weddi di teg na le, foog ne bu ngeen ma xuppee ma taxaw naan damay jéggalu. Ku ko ci yaakaaroon, boo yeboo nga dem tëddi nelaw. Loolu du am fii ci Assane Touré, loolu du am, kenn du ko ci gis. Waxu Yàlla moo wax ko, dem di jéggalu ji pour lan? Ndax ragal nit ñi. Kon Yàlla moom nu ñu ko war a def? Delloo si leen seen xel ci Yàlla te ngeen ragal Yàlla, dellu ci Yàlla. Man li may wax waxu Yàlla la, sama yoon nekkul ci kum neex ak kum naqari, te du ma ci dellu ginnaaw. Tey laa ko gën a mën a répété waat, te je le réitère, amul ci benn mbindeef bu mën a contredire li ma wax. Mbindeef laa la wax, ku sax bopp ku mën a dindi li ma wax, Yàlla bindu ko, amut. Kenn du ko indi ci argument lu dul wax lu la neex, def leen lu leen neex, wax leen lu leen neex. Ñàkk argument ak ñàkk xam-xam nag moo tax ngeen di taf rek di croix di saaga, ndax ku ci amoon argument di ma tontu ci xam-xam. Man du ma leen xas, du ma leen saaga, du ma defanteeg yéen. Nit ku ci nekk nañ la yaree rek, noonu ngay génnee ci mbedd mi. Te àddina boo guddee fan, àddina dana leen yar, bu ngeen gàttee fan, bàmmeel yar dana leen yar. Te nañ dem ba ci kanam rek. Su fekkee da ngeen ne yaakaar ne Yàlla dafay bind mbindee fa mi ngeen jël ci def leen lu leen neex, seen rendez-vous le 26 bi, nee ngeen aj ngeen ko, dégg naa ko, dégg naa ko, nee ngeen aj ngeen ko ba beneen jour. Ndax waxtaan ngeen ak seeni kilifa di waroo leen a woon xaar, da ngeen ko waroon a def rek. Man tooñu ma leen, waxu Yàlla laa wax. Ku ci yaakaar nag ne maa ngi taxaw di rappi rappi wala ma taxaw di dellu ginnaaw ci nangam, da ngeen di tëdd nelaw.